Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum all around the world. Mr Thiam on Family 221 TV, guys, respect. Guys, comme on a l'habitude de le faire, tey ñu ñëw ba léegi ci mbirum kër yi nga xamante ni ñu ngi leen di toj, ñu ngi leen di daaneel. Récemment, tout récemment, ñu gis le cas de Mbour 4. Démb defoon nañ ci vidéo, mais tey dañ ciy ñëw ci beneen anam, beneen exemple boo xamante ni depuis démb dafa marqué nit ñi, dafa marqué nit ñi, muy le cas de Abdoulaye Dia. Abdoulaye Dia bi moom Sénico. Ku ne Sénico wax Jadida, ku ne Sénico wax Delila, wax Lakle, wax Kadi, wax Teflecha. Kon Sénico kenn dootu ko présenté kenn Sénégal. Ki waral vidéo bi tey mooy la personne monsieur Abdoulaye Dia mi moom Sénico. Exemple bu extraordinaire la joxe. Dafa amoon conflit moom ak ay gars yi nga xamante ni dañoo samp kër ci ay suuf yi nga xamante ni moom moo ko moom fële ca Daaru Salaam, nekk Kër Massar. Espace bi titre foncier la, moom moo ko moomal boppam, moomalu boppam la. Mais bu ñu demee tribunal, tribunal moom la jox dëgg ci kaw ñi nga xamante ni ñoo samp fi mu dëkk. Tribunal jox ko dëgg, mu xool ni ndeysaan, xam ne ñii ay père de famille, ay mère de famille, ay xale yu ndaw la nar a teg ci biti. Mu ne leen jébbal naa leen lépp. Kooku ku amul xol mënoo ko def, kooku ku dul doomu aadama mënoo ko def, kooku ku yorul njaboot, ku amul yërmande mënoo ko def. Moo tax ñu ne chapeau à monsieur Dia, chapeau à vous. Autant nag ñi nga xamante ni barke Demba Ndiaye la ñu dem buur toj ay kër, nar a génne ay borom kër fi ñu dëkk, nar a génne ay borom kër ak seen njaboot fi ñu dëkk, ci période bi nga xamante ni te ñu ne période couvre-feu la, na ñëpp toog seen kër à partir de 20 heures wala 21 heures, bu kenn génnati. Nga nar a génne ay njaboot teg leen ci biti. Moom pendant ce temps moomeelu boppam mi nga xam ne ci tuuram la ci ne, kenn lam-laamu ko. Ñu dem ba tribunal, tribunal jox ko dëgg, mu jëlaat lépp jébbalaat ko ñi nga xamante ni ñoo samp ci ay suufam. Quel bel exemple, quel bel exemple! Ñun ne war a roy ci moom, état war a jël exemple ci moom. Abdoulaye Dia, un grand homme. Bu ñu ne Sénico rek, xel yëpp day dem si GIE Dia et Frères, ndax fa la tàmbalee en 1994. En 1994 la Abdoulaye Dia tàmbalee lu ndaw, muy GIE Dia et Frères, di jëndantu di jaayante, di jëndantu di jaayante, façon commerce bu ne dugg na ci, di jëndantu di jaayante, di jëndantu di jaayante, ba ni Sénico juddoo. Sénico tëbul tëb rek nekk Sénico, GIE la woon, Dia et Frères. Abdoulaye Dia di jënd ko jaay, di jënd ko jaay, di dem fu ne di jënd ko jaay ay keccax yéet si loo xalaat lu la jaay na ko. Buñ koy wax nag dina reetaan, mais c'est juste pour vous montrer le parcours de ce grand homme. Mu jóge ci GIE di ko taaba taaba, di ko taaba taaba ba vers les années 98, su ma juumul, ci la taxawal Sénico. Humble qu'il est, doo ko dégg mukk ci lenn. Peut-être que bu dul woon coow li sax Sénico la ñu dégg, mais Abdoulaye Dia, peu de gens ne le connaîtront pas, parce que doo ko gis mukk en public, doo ko gis mukk ci ay mbiru politique. Lu si ëpp li nga koy gis ci mbirum diine la, ci mbiru social la, dimbali doomu aadama. Lu ci ëpp ci yooyu nga koy gis. Yenn bëri na ci yenn émission télévisée wala yenn programme yoo xamante ne sax c'est rare nga gis ay produits am ñu la di sponsoriser. Loolu dafa nekk ay émission wu diine wala lu jëm ci wàllu éducation. D'habitude ci yooyu rek nga koy gis, tellement qu'il est humble et religieux. Ndeysaan, ñu nit ñi war a jël exemple ci moom, état di war di jël exemple ci gars yi. Te pourtant nitu daara la, te chaque jour ngeen dégg ñu toroxal nitu daara yi, waaye tamit saa bu ñu xëyee rek nitu daara yooyu la ñuy gis, nitu daara yooyu la ñuy gis ñuy joxe le bon exemple. Bu ñu ne nitu daara yi rek, bu ñu ne suñu ndongo yi rek, ñi nga xamante ne daara, éducation daara la ñu am, daara la ñu jàngee, xel day dem tamit ci Serigne Mboup bu CCBM. Te pourtant chaque jour ñi nga xamante ni ils ont leur diplôme, def les grandes universités, dem Europe wala dem feneen ak feneen, ñëw jàng Ñooñu ngay dégg chaque jour ñu tooxal ay doomu aadama te kenn du wax dara, ñu def naka soo dul noonu. Mais ñi nga xamante ne ndeysaan ca l'éducation coranique la ñu am di def ay bienfaits dans le pays te kenn du leen dégg, kenn du leen jox importance, lu dul ni que def nañu genre acte yu mel nii. Chapeau à monsieur Abdoulaye Dia, chapeau à vous gars yi. Maa ngi gis lu nice Sénégalais yi di ko def fan yi, muy lan? Plateforme réseaux sociaux yi, gars yi ñu ngi naan consommons local, achetons les produits CCB, du moins Sénico. Mu nekk affaire bu ma neex, mu nekk affaire bu ma touché. Juste pour vous dire que ni ñu mel ni Abdoulaye Dia dañ leen war di jàppale, ñu mel ni Abdoulaye Dia dañ leen war di jàppale. Sénégalais yi, ni ngeen doxalee démb ak barki démb neex na ma trop. Facebook, Instagram, réseaux sociaux yi, foo dugg gars yi ñu ngi exposé les produits de Sénico. Foo dugg gars yi ñu ngi exposé les produits de Sénico. Dinaa nit ñi dem leen jëndi, désormais moom laay jëndi. Kon boog désormais ñun ñëpp nañu dem di jëndi les produits Sénico te xam ne ñii ñoo jar a jàppale, mais pas suñu politiciens yi nga xamante ne nekkam fi loolu di sàcc alalu réew mi, di dund ci kaw ndoddu baadoola yi. Ñun ku mel ni Abdoulaye Dia, ñun moom la ñu soxla, parce qu'il a encore marqué fort. Peut-être que bii rek la Sénégalais yi di gis, mais yàgg na def social, yàgg na def ay bienfaits yoo xamante ni du bëgg sax nit xam ko. Peut-être que bii dafa échappé rek, bii dafa nekk au devant de tout le monde, moo tax mu siiw. Chapeau à monsieur Abdoulaye Dia, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi woo Sénégal yépp ñu nekk sa ginnaaw te jàppale la. Jàppale bi mooy nañuy dem di jëndi les produits Sénico. Guys, kontaan naa trop yéen Sénégalais, kontaan naa trop ci ni ngeen di doxalee fan yi à travers cette campagne de sensibilisation vis-à-vis des produits de Sénico. C'était Mr Thiam on Family 221 TV. Guys, like, abonnez, partagez. Mun ngeen ñu suivre tamit ci Instagram, ñu ngi fa, Facebook ñu ngi fa, Twitter ñu ngi fa. La famille, respect.